أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Mbokk yi, comme niñ ko doore woon ci bi weeru safar teroo ba ni màggal gi ñëwee, noonu lañ ko fas yéene wéyale ci li des ci weeru safar bi, incha allahu rabbi, muy di amal ay jàngat ci jaar-jaari Sëriñ Tuuba al Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Tabarakallahu, tey ci jotaayu tey bi dañoo fas yéene amal ab tënk ci tukkib Sëriñ Tuuba bi. Mbokk yi, kenn ku ne xam na ne tukki bu rëy boobu ñaari xaaj la woon. Am na xaaj bu ñuy tuddee al ghayba al bahriya, am xaaj bu ñu tuddee al ghayba al barriya. Maanaa benn xaaj bi muy xaaj bu njëkk bi mooy tukkib géej gi, xaaj bu ñaareel bi mooy tukkib jéeri ji. Tey nag dañoo fas yéene amal ab tënk ci tukkib géej gi, incha allahu rabbi. Tënk nag mooy résumé, di indi les points phares, muy tomb yi nga xam ne ak étape yi nga xam ne ñoo gën a ràññee ko ci tukki bi. Mbokk yi, kenn ku ne xam na ne tukki bi li ko waral lépp mi ngi xewe woon Jolof, ca sanc boobu sëriñ bi sancoon, tudde woon ko Mbàkke Baari. Fala ñenn ci dagi buur yi ak buur yi ak ñenn ci sëriñ si nga xam ne dese nañoo amuk ràññee, dese nañoo comprendre sëriñ bi li muy woote mooy lan, ñoo commencé woon nag di ko jaxase ak tubaab bi, di ko jaxaseeg as sulta al istimariya, muy autorité coloniale yi. Waaw, ba jaxase yi baree lool nag, tubaab bi xelam commencé teey, muy yónnee sëriñ bi nag ay convocation, di ko woo. Bu ko defee nag, convocation yooyu ko tubaab bi doon yónnee moom sëriñ bi, ak pexe yooyu tubaab yi doon def ngir woo sëriñ bi, pexe yooyu mi ngi commencé woon ci 5 septembre 1895. Ci la tubaab bi di commencé di def ay pexe ngir sëriñ bi wuyu si ko. Bi ñu demee ba ci 18 fan ci weeru diggu gàmmu, mooy li ngeen di wax 18 safar 1313, yamook 10 août 1895, ci la sëriñ bi nag génne ca sancam boobu di Mbàkke Baari. Ginnaaw nag ba mu jotee ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla, jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, egsi ci moom. Ndigal loolu waxtaane woon nañ ko ci jotaay yi weesu. Waaw, tabaarakallaahu, bi mu jotee ndigal ci la wuy ji tubaab bi, ci la génn di ko wuy ji. Ñaar ñi nga xam ne nag ñooy les acteurs principaux de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ñi nga xam ne ñoo gën a sabab tukkib sëriñ bi, ñoo gën a sabab li tax ñu yóbbu ko ci réew yu sori ya, ñaari jëmm yii la. Ki ci njëkk moo nekkoon gouverneur de l'AOF, muy gouverneuru Sénégal, nekkoon Saint-Louis, ñu koy wax Merlin, Merlin, waaw, ak commandant bi nekkoon Louga, muy Leclerc, Leclerc. Ñaar ñii daal ñoom lu yëngu lu ne ñoo ko yëngal, ñaar ñii ñoo waral joote ji. Waaye nag lépp nag ci dogalu bi Yàlla bi nag, lépp itam Yàlla da ko jaare ci ñoom. Ngir lan? Ngir moom Yàlla dafa am lu mu namoon ci sëriñ bi. Ndax Sëriñ Tuubaa sax doon na ko leeral ne bu ma àndutoon ak tubaab bi dey, dara du ko jar, dara du ko jar. Ndax tubaab bi ñett la doon xalaat ci sëriñ bi. Muy lan? Da doon xalaat tëj ko, wala faagaagal bakkanam, wala génne ko réew mi. Ñetti xalaat yi la doon xalaat ci moom, comme niñ ko daan xalaate ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dañu ko nettali Ca wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuk aw yaqtuluuk aw yuxrijuuk wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim doon woote bi mu doon déranger waa Màkka, waa Màkka ñetti xalaat yi lañu amoon ci moom: tëj ko wala faat bakkanam wala génne ko dëkk ba. Bu ko defee nag, Sëriñ Tuubaa ne ñett yooyu ñu doon xalaat de, Yàlla subhaanahu wa taala am na lum ma ko wuutale, am na lu ma ko remplacer le, te looloo gën. Takat Sëriñ Tuubaa nee na ñett yooyu Yàlla da ko ko remplacer yeneen ñett, yeneen ñett, yeneen ñett la ko ko Yàlla wuutaleel. Ndax jamono jooju ñuy xalaat ngir yóbbu ko ci réew yu sori ya, fekk na Sëriñ Tuubaa fu nitu Yàlla di egg rek egg na fa, ci wàllu ngëm, ci wàllu jullite, ci wàllu rafetal jëf, muy imaan ak islaam ak ihsaan. Waaw, waaye nag Sëriñ Tuubaa nee na li muy am am daraja ci imaan ak islaam ak ihsaan, teewul rek yëg na ne am na lu des. Te loola kat nee na teewoon na koo nelaw. Te Sëriñ Tuubaa nag lu ko tee nelaw lu ne du lu ndaw. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne mooy kamaalul imaan. Kamaalul imaan muy ngëm Yàlla gu mat sëkk. Te ngëm Yàlla gu mat sëkk mooy almaarifatu billah, almaarifatu billahi xaqo maarifatihi. Kon loolu mooy kamaalul imaan, muy ngëm gu mat sëkk, te mooy xam Yàlla dëgg-dëggi xam, xam Yàlla dëgg-dëggi xam, muy benn. Ñu ne ko ak ban? Mu ne kamaalul islaam, muy njullite gu mat sëkk. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne huwal yaqiin. Waaw, kamaalul islaam alladi huwal yaqiin. Nee na njullite gu mat sëkk, islaam gu mat sëkk, mooy nga amug wóolu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ne ko ak banaat? Mu ne kamaalul ihsaan alladi huwa al wusulu ila Allahi taala, te mooy rafetal gu mat sëkk, te mooy yegg ci Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa nee na nag ñett yi, muy ngëm gu mat, islaam gu mat, ihsaan gu mat, munu ko woon a am lu dul ci jaxasoog tubaab bi. Jaxasoo gim jaxasoog tubaab bi rek ci la mënoon a amee loolu. Waaw, kon ndeke tubaab yi pexe yi ñu doon lal ngir jéem a gàllankoor sëriñ bi, ñoom ndeke ñi ngi defaral sëriñ bi, ñi ngi jàpp ci mission wu sëriñ bi te yëguñu ko nag, yëguñu ko. Waaw, bu ko defee nag moo tax bi mu jaaree jaar yooyu mu jaaroon, muy fan woo nañ ko, génn na fan, génn na ca sancam ba mu sancoon ca Jolof, muy Mbàkke Baari, di wuy ji tubaab bi. Mu dajeeg ndawi tubaab yi fan? Jeewal. Mu jóge Jeewal jaar fan? Kokki. Mu jóge Kokki jaar fan? Louga. Mu jógee Louga jaar fan? Dem Saint-Louis. Fa lañ ko àttee nag ca conseil privé ba. Waaw, ba dogal li ñuy dogal nag, décidé ne nañ ko génne réew mi nag, yóbbu ko ca dëkk yu sori ya. Waaw, bu ko defee nag ba mu demee Ndakaaru, ci la yéege ca gaal ga. Ba mu yéegee ca gaal ga, jaar nag ay dëkk yu bëree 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 bëri ba ni mu egge. Waaye bokk na ci fa mu jaar Konakiri. Nee nañ sax diggante Ndakaaru ak Konakiri ca la jullee ca géej gi. Dinañ ci ñëwaat incha allahu rabbi, waaye dañuy wax état bi rek. Ba mu jógee Konakiri jaar na fi ñu tuddee Grand Bassam wala Grand Bassam. Mu jógee Grand Bassam jaar Dahomey, jóge Dahomey jaar Libreville, jóge Libreville jaar Lambaréné, moom ngeen di wax Lambarana, jóge Lambarana jaar fi ñu tuddee Cap Labu, Cap Lobisa. Cap Lobisa moom la ñuy wax Cap la Pêche, Cap la Pêche. Waaw, ngeen di ko wax Cap Lobisa. Jóge Cap Lobisa jaar Port Santi. Port Santi mooy Port Gentil, Port Gentil moom ngeen di wax Port Santi rek. Jóge Port Santi jaar Matadi, jóge Matadi jaar Mayomba, mooy Mayombe rek. Waaw, kon lii ci tënk Mooy état bi nga xam ne sëriñ bi jaar na ci tukkib géej gi ci diirub 8 at, 8 at yu manqué lu néew, muy 8 ans yu manqué tuuti. Defe naa yàgg nañ koy wax, muy thamaniya xijajin illa qalila. Waaw, muy matul 8 ans de, waaye 8 ans yi manqué na tuuti daal. Te loolu soo koy natt ci at, mi ngi commencé ci jaysa Chine ba ci kasa Chine. Mi ngi commencé ci jaysa Chine ba ci kasa Chine. Jaysa Chine mooy 1313, kasa Chine mooy 1320. Waaw, ci gàddaay gi nag, ci atub gàddaay gi, muy calendrier musulman bi. Bu dee ci calendrier tubaab bi, muy grégorien bi, mi ngi tolloog diggante 1895 ba 1902, 1895 ba 1902. Mbokk yi, tey nag duma guddal, fii laay yem. Ndax lan? Dama bëgg nag di jukkiwaat tukkib géej gi, état bi yooyu mu jaar ak kéemtaan yi nga xam ne moo ciy feeñ, yi ci gën a fës, incha Allahu rabbi, ñu jukki ko rek ci résumé. Bu ñu jukkee kemtaan yeeg yooyu, su ko defee ñu daal di soog a dugg nag ci tukkib jéeri ji, muy yoonu jéeri ji, incha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, di partager aussi lien wu chaîne bi ak lien wu waxtaan yi, ndax loolu yëpp ci jàpp ci liggéey bi la, day tax mbir mi di gën yaatu. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.